Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Xadimul Mustafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Xadimul Mustafa, yàlla nga fi yàgg te wér ci barkeb Sëriñ Tuuba. Dafa waxoon Cheikh Mouhamadul Bachir mii léegi ay kàddu, mu war koo jottali, waaye mu ñaan ko ne ko na kàddu yooyu na ko waxal ci làmmiñu boppam. Mu ne ko Mbàkke, xanaa kon ma jéem rek. Kon nag sëriñ bi dafa wax sëriñ Basiiru mii ne ko neel Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñun mbokki Sëriñ Tuubaa yépp sant nañu ko, gërëm nañu ko, noo ngi koy ñaanal. Ndax lii nga nu defal Mbàkke tey jii, boole nu ci ndigalul Sëriñ Tuubaa gi, woo ñu ci kër Sëriñ Tuubaa gi, yendoo ak nun, bernde nu bernde yoo xamante ni yii yu am solo la. Loolu Mbàkke gis nañ ko baax te jàpp ko baax, muy lu rëy lu jombe loo xam ne mënul ko amal sunu bopp. Mu wax ne Mbàkke àjjumay tey jii, àdduna ba àdduna daj, Tuubaa rekk ko am tey jii. Àjjumay tey jii amut lu mu àttanut tey jii ak fa nu jëm. Loolu de Mbàkke mën naa ko waat, ndax Mbàkke loolu lépp nag yow mii la ko Sëriñ Tuubaa baaxe, nga baaxe ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi, baaxe ko mbooleem mbindeefi Yàlla yépp, ngir bëgg ñépp jariñ ci Sëriñ Tuubaa. Kon Mbàkke ñépp bég na ci yow. Nun njabootu Sëriñ Tuubaa gii dey, yow de Mbàkke la nu am, yaay sunum Sëriñ Tuubaa, yow la nuy xoole Sëriñ Tuubaa. Kon nag Mbàkke dimbalu nu rek, naanal ñu, nu am kàttan, ami xéewal, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaare ko Mbàkke ci yow. Àdduna li muy rëy rëy, li mu wax léegi rek, bis bii tey bis bu rëy la. Gannaaw nag Sëriñ Tuubaa woon ko baaxe, nga baaxe nu ko Mbàkke, kon jërëjëf. Nun dey, nun njaboot Sëriñ Tuubaa gii dey, jàqunu, tiitunu, ragalunu, ñeme nan Mbàkke ndax yow yaa ngi sunu kanam. Lépp loo xam ne mi ngi jëm fi ñun te war sa ñëw, Mbàkke nga fangal nu ko. Loolu xamees na ko bu wér. Àdduna bii de li muy yëngu-yëngu ak nu mu mëni mel, nun de Mbàkke yëgunu ko. Noo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Xéewal yi bari na, noflaay bi am na, sonnu Mbàkke gisa dàqunu. Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko mbooleem mbindeef yépp, coono yam ca jànkoonteel yépp moo waral Mbàkke sun noflaay yi rek. Ndax Mbàkke noo ngi nii rek, bayunu gorun, te Mbàkke fu xéewal jóge jëm fi nun, te Sëñ Tuubaa rek ko nu fàggul Mbàkke. Te loolu démb la Mbàkke, te wóor na nu ne ëllëg lay raw. Li muy neex neex fii ci àdduna bii nu ne, ba kenn ku ne jafe ne yaa ko andi, Sëñ Tuubaa ko andi. Te kat ëllëgay dàq Mbàkke, ndax bu njëkkoon de mag ñi daananu xiif, daawun sol séer yu doy, daawun lekk lu neex, daawun naan ba màndi, daawunu tëdd ci tabax yi, di sonn nag guddeeg bëccëg. Te Mbàkke coono yépp nag teggal nga nu ko, Sëñ Tuubaa teggal na nu ko tey ji Mbàkke. Kan Mbàkke noo ngi nii kat di tëdd ci kaax yu rafet, di lekk moos lu neex, di naan naan yu neex. Kon lépp Sëñ Tuubaa ko waral, te Mbàkke ci yow rek la ko jaarale. Kon nag nun mbokk yi, nanu góorgóorlu. Lu dox suñu digg ak Sëñ Tuubaa moo di ak taalibe rek. Nan ko jàpp bu wóor a wóor, ban koo caaxaane, ndax loo xam ne lii ci nga aj sa tey, aj sa ëllëg, muy cër bu rëy, kenn du ko foowe. Te Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ni mu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg ko warmaal. Ay waay mbokk yi, nan ko jàpp wormaal Sëñ Tuubaa, wormaal dëkkam bi, wormaal njabootam gi, wormaal taalibeem yi. Ay waa ji nanu ko wormaal. Sëñ Tuubaa ak dëkkam bii dégg ba mu koy sanc, moom donga woon, kenn wettaliwu ko ci pëstéef, bëgg a liggéeyal Yàlla jaar ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu jekkee nag tey ba nëga ni Am nu bëgg jëme am po Ci biir dëkkam bii.
ci dëkkam bi. Man de yërëm naa leen.
Noonu de yërëm na leen.
Dëkk bi day.
Dëkk bii day.
Ko ormal.
Nan ko wormaal.
Ko ormal day.
Ku ko wormaal.
Doo ko rëccu, doo ko rëccu ëllëg.
Doo ko rëccu tey jii ak ëllëg fa nu jëm.
Loolu naa nga def.
Waaye wefee di fi def nu warut. Lool de warut de.
Loolu sama taal bi laa ko digal.
Lool de nee na mi ngi koy sañ a digal mbokki taalibeem yi.
Digaloo ma, digaloo ma kat.
Nee na digale wut de.
Damay ñaan rek.
Nee na da koy ñaan njëkk.
Ngir bëgg leen lu baax moo tax.
Ngir yéene kenn ku ne am lu baax.
Kon nag sëñ bi.
Kon nag Mbàkke.
Loolu Mbàkke noo ngi nii.
Nun Mbàkke noo ngi nii.
Ci sa loxo rek.
Ci say loxo rek.
Ñaanal nu.
Ñaanal nu.
Ñu yàgg ànd ak yow.
Ñu yàgg ànd ak yow.
Yàgg liggéey Sëñ Tuubaa.
Yàgg liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi.
Sëñ Tuubaa nangul mbooleem liggéey Mbàkke.
Noo ngi Mbàkke sa kanam di ñaanal lu baax.
Ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke bu baax.
Kon nag sant naan baax.
Kon nag Mbàkke sant nan bu baax.
Noo ngi gërëm, noo ngi sant nag.
Noo ngi sant nag.
Ci tur taalibe yi.
Ci mboolem turi taalibe yi.
Loo xam ne yaa ko war a wax wala sëñ Bass.
Am na ñoo xam ne li kaddu sëñ Bass mii bu ko waxee.
Waaye suñu bokk jàng ak suñu soo mi ñoom ñii.
Waaye mboolem jàngkat yi sëñ Yuusu Joom ñoom ñii.
Ñaa jàng alxuraan yi.
Ak ñi nekkoon ci alxuraan ji.
Ak ñi daal sikk lépp.
Ak ñi doon sikurullah.
Ci bis bi.
Ci bisub tey bii.
Ñun taalibe gis nañ ko.
Ñëpp nee nañu taalibe yi gis nañu ko Mbàkke te nangu nañu ko Mbàkke.
Ndax liggéey Sëñ Tuubaa bii.
Ndax liggéeyal sëñ Tuubaa bii.
Ku Yàlla bind.
Ku Yàlla bind.
Mënu ko yàq.
Munu ko yàq de.
Kanam la ñëm rek.
Kanam rekk la jëm Mbàkke.
Naan ma seen
Kon nag nanu fas yéene feddali laxasaay Ànd ak sëriñ bi rek.
ànd ak sëñ bi rek. Di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal rek.
Tey ëllëg.
Tey ak ëllëg gënu jëm.
Maa ngi jégalu wax ji.
Kon nag Mbàkke nee na mu ngi jégalu baax Mbàkke, tuubal wax ji wax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.